Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Layine Diop.
Layine Diop, tey nga ñëw fii ci Solution TV, ñu bëggoon a xam rek la moo waraloon say tànk.
Waaw, samay tànk de dafa am suma xale bu réer. Su ma juumul daal war na def 3 at, parce que jamono yooyu sëñ bi ma ko joxoon pour ma koy jàngal wàññeekoogul, muy imam Alioune Badara Ndao. Yàlla def xale bi réer. Ay papaam, ay kii, maanaam ay papaam yu ndaw yëpp fa lañ jaar. Xëy na nag dogalu Yàlla la.
Xale bi góor la wala jigéen?
Góor la.
Ñaata at la tolloon?
War na def daal bi muy réer war na def 9 at, parce que bu fekkente ni 13 at la am fii, kon bi muy réer jàpp naa ne ci 9 at lay war.
2013 la judd.
Waaw, 2013, waaw. Waaw, Yàlla de biñ koy war nag ba yegg fële Aymo keroog sax ma nekk.
Aymo veut dire lu muy tekki?
Mooy barab bi ñuy denc xale yu réer yi. Waaw, parce que man noonu lañ ma ko waxee woon, dañ ma waaw, ñu ne ma foofu daal ba fa demee xale yi réer dañ leen di yóbbu foofu.
Centre boobu fa la nekk?
Centre boobu Kaolack, waaw. Yàlla def bañ fa demee, won nañ ma fa, wonuñ ma xale yi ci sama bët, waaye won nañ ma ci portable ay xale, waaye ñi ma gis ci portable bi daal moom bokku ca. Waaw, léegi nag après man laa mbokku sama soxna yi sax ñoom fa laa leen bàyyi woon, man ma retourné waat daara ja. Après léegi ñu tegtaloon ma, bi ma fa jógee ko ma ñibbi, ñu am benn xale buñ ma tegtaloon côté Tataguine ci dëkk séeréer yi foofu. Ma demoon wëri ko nag. Léegi bi may retourné, bi ma ñëwee ba Fatick la ma waa ji yore centre bi oo ne ma léegi bu subaa yow ak famille sa soxna comme ña ma fa àndaloon nañ fa daje, te su may dem mu yóbbaale kayitu juddu xale yi.
Xanaa waa ji daa gis xale bi wala xale yi, yan xale?
Man bi ma ko waxee sax xaw naa ne kii waaw, est-ce que du xale bi dafa feeñ mu bugg ma dikkee surprise. Loolu la sama xel dajoon bi mu ooxee, waaye jàpp ma woon ne xale bi feeñul, parce que man jàpp naa ne kayit yi waru ko itteel ci sama yaakaar.
Avant sax kii ci may ñëw ci loolu, ginnaaw ba xale bi réeree depuis 3 ans, yan jéego ngeen ci def?
Wër nañ ba sonn, wër nañ ba sonn, fu ne dem naa fa. Gis nga ko kayit bi ma la woonoon gorom, dem naa foofu côté Njaareem, fi ma war daal bëri na, wax dëgg Yàlla bëri na trop. Te avant ñuy jóg ñun ñëpp di ko wëri, man kenn rek presque amut fu ma duggul ci biir Kaolack avant, parce que jamono yi muy réer da fekk waajuram bu jigéen tawat lu mat at, moo nekkoon jigéeni ëmb. Bon, may xalaat su ma ko waxee mun na indiwaat yeneen jafe-jafe. Looloo tax nëbb bi yàgg, te feebar bi dafa diire def na at. Looloo taxoon nëbb bi yàgg. Man ma ne xëy na Yàlla mën na def mu feeñ, ma koy wër ndànk-ndànk bi ma demee nag ba mu def at.
Mais xanaa yaay ji dëkkul ak xale bi?
Ñoo dëkk sax, parce que ci kër ga la jógee ko dem daara. Waaw, ci kër ga la jógee ko dem daara, ñoo dëkk. Waaye bi mu demee daara nag, yaay ji dafa feebar, ci biir feebar bi ci la réer, ci la xale bi réer. Waaw, may xalaat ne su ma ko waxee mun na ko indil gàllankoor. Yàggaay boobu nag mu yàgg te mbokk yi yëguñ ko, moo métti woon mbokk yi.
Ba biñ ko yégee, ñu teg ma pression, ñëw kër ga jël xale yi ak sama soxna yëpp yóbbu, waaw.
Xale yóbbu fan?
Yóbbu leen ci fi yaay ji jógee sëy si. Waaw, ñu jël leen ñoom ñëpp yóbbu. Après ca suba sa la ñëw ne nag ak nu mu mënti def dinaa leen won ki ma joxoon xale bi. Waaw, dinaa leen won ki ma joxoon xale bi.
Sëriñ daara bi.
Sëriñ daara bi, waaw. Yàlla def na it ca suba sa la ñëw. Bi ñëwee ñu ànd dem ba Gàmbul, parce que dafa amoon beneen daara Gàmbul te jege woon naa ak moom bu baax, ku ma xam la, Oustaz Ali Ndaw, nit ku baax. May bañ ñu romb ko fa, ma ne nañ leen fa jaar, ñu jaar fa, fekkuñ ko fa, ñu fekk fa doom ji, mu ne moom mu nga Kaolack, ñu continuer. Yàlla def na bañ demee, comme ñoom lu leer lañ bëggoon, biñ demee fekk nañ fa rakki oustaz ku ñuy wax Ablaye Ndaw, ku ko wuutu woon ci daara ji, ke ko wuutu fi mu ne nii ca daara ji, Ablaye Ndaw lañ fa fekk. Bañ dem.
Daara jooju la nekkoon ba muy réer.
Waaw, foofu la réeree. Léegi bañ fa fekk Ablaye, ñoom ñu ne ñu xam naa oto bi dañ ko lee woon xaw a yàkkamti, ñu ne nag léegi pour ñu wax ak Ablaye, ma ne leen de comme lu leer ngeen bëgg, il faut ñu taaxeerlu ba imaam jóg, ñu dem wax ak moom, ndax ngeen mën a am lu leer, parce que teguma koon ci loxo kii, ci loxo imaam laa ko tegoon. Yàlla def bi imaam yeewoo itam, ah, ñoom xam nañ ni ki ma ko joxoon ku jara jox doom la. Bu dee ragal Yàlla, man imaam Ali Ndaw, cofeel gi ma am ci moom sax, yaakaar naa doomam yi mu jur amuñu ko si moom. Tudde naa ko doom, doom bi sama xale bi mujj bi sama soxna mujj am, moom laa ko tuddee. Waaw, muy nit ku baax ku ma xam, ñu jege wante woon lool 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 lool.
Réeru xale bi jamono ji, su ma la déggee bu baax a baax, xaw na jur benn xëccoo sa diggante famille soxna.
Waaw, xawoon na indi jafe-jafe de, waaye Yàlla def na it ñoom ba ñëwee dama leen ne lii Yàlla moo ko dogal. Bon, na ngeen fexe ba su Yàlla dogalee mu feeñ, ñu mën a xoolante. Su fekkee Yàlla dogal na mu réer it, ñun continuer réer yi, ñu nangu dogalu Yàlla, xam ne njëkkee wuñ ko te duñ ko mujjee. Waaye terewul daal ñu jël xale yi, soxna si yëpp yóbbu. Te suba sa ñu ñëw, ñu ànd dem gis imaam. Xam nañ ne kii kilifa la goo xam ne ku ko jox sa doom, incha Allah doo ko rëccu, ndax waxuma la mu jàngal la, waaye nga dëkk ak moom di xool doxalinam rek dafa doy sëkk.
Mais dem ngeen ci ay maamoon pour xool ba xam xale bi ci lan la nekk?
Waaw, sama waajuru jigéen, ndax man moom Yàlla def na man moom dama nangu dogalu Yàlla, te maa mën yi na ma Yàlla baal, ñi ci wax dëgg dañoo bëriwut. Am na ñu ko ci wax nag, waaye dañ leen di compter.
Lan lañ la wax ba nga ca demee?
Dañu ne am na ci ko ma sama benn xarit mosoo na demal. Ba mu demee mu ne ko xale bi de mu ngi dund, dara jotu ko. Waaw, sama yaay moom duy toog te fu mu demee dañ ko naan xale bi mu ngi dund, dara jotu ko.
Ba instant bi.
Instant bi, fan yële paase rek, am na benn suñu benn mbokku séeréer bu ñu dëkkal foofu, xëy na Yàlla am lu mu ko feeñalal te mu xamante woon ak sama waajuru jigéen, mu yónnee ko mu ñëw.
Mu boole ko ak doom ji, mu kiyal ko daal, ne ko mu seetal ko daal, mu ne ko xale bi mu ngi dund, dara jotu ko. Mu ne ko tey tey sax mun naa la wax yére bi mu xëyee. Après ne pour mu defal ko mu dem seeti ko. Yàlla def sama soxna ak sama taaw ñoo àndoon dem. Ba ñu demee, def nañ fa lu mat semaine, gisuñ ko. Léegi mu ñëwaat, mu ne ko daal il faut nga def sarax, comme ni ki tey la alxames. Voilà, ni ki tey la waroon a yóbbu xaalis boobu mu ko doon laaj ak sarax bi pour war a mën a delluwaat seeti ko, waaw.
Xale bi mu wees tur nu mu tudd? Xale bi nu mu tudd?
Xale bi réer, Serigne Diop, waaw.
Am nga photom wala?
Wax dëgg aw ma photoom.
Lu waral loolu?
Amoon naa ko ci sama portable, waaye jamono yi mu réeree noonu, bi may koy wër biir Kaolack ci daara yi, parce que sëñ Kaolack, maanaam sëñ daara yëpp, sëñ bi dafa jokkoo woon ak ñoom. Comme léegi daara bu ci am xale bu réer, daanaka wër bi du la sonnal, ndax ñoom ñëpp kenn ku si nekk yoroon na numéro téléphone sa morom, ba nga xam ne fa xale mënti jege ko daara bu munti daanu, bu ñu ko laajee foo jege, mu ne daara sàngam rek, dañuy daal di oo sëriñam mu ñëw jël si ko. Ba ma demee it, am na ci ñu ma jotoon dem ba jotoon a am seeni numéro. Am na ci it ñu ma joxoon suma numéro, comme buñ ko gisee ñu mun maa oo. Bi ma ñibbisee nag, jamono yi tombeek sama portable am problème mu tuus, ma dem di ko defarlu nag. Léegi bi ma ko defarlu, waa ji bi mu ko ubbee defar ko ba pare, bi mu ko ubbaatee ci la photo bi, voilà.
Amul kenn ko ci am ci famille bi?
Amul. Fu ne am na xew yu doon am suñ dëkk sax, comme sama benn jarbaat bu doon ngénte, xew bu rëy la woon. Bon, ñuy photo xale yi, waaye daal sama jëkkër yi sama jarbaat boobu jaawle la dëkk. Bi mu demee seet na photo yi yiñ photo woon keroog jouru ngénte li, génne na yëpp, seet ba sonn daal, waaye nee na gisu ko ci. Waaw, nee na gisu ko ci.
Voilà, mais sànq yaa ngi doon wax ci am kenn koo xam ne dafa ñëw photo extrait de naissance su xale yi, la nga ma ci mën a expliquer?
Comme mooy ki ñu ne moo yore xale yi foofu ci centre bi. Ni ma la ko waxee daal, noonu la demee. Loolu it xaw ma jaaxal lool, moo taxoon daal ma ne naa fi ñëw jéem a kumpa ba xam ndax lu ko yoon may la wala daal. Waaw, pour ma leerlu ci daal, ndax boo xamut da ngay dem ci ñi la tane pour ñu xamal la.
Voilà, mais ki photo xale yi, da nga ko xam wala dafa xam xale yi wala dafa yor xale yi, nu mu fa demee?
Xamut leen, mosul leen a gis. Keroog jour bi ñu fa demee noonu daal, amul benn xale bu mu gis samay xale. Man ak sama soxna ak nijaayam ak benn maamam, yaakaar naa maam la ci moom, ñoo àndoon ak benn rakk doomu ndeyam daal, su ma juumut, ñoo àndoon keroog bi ñuy dem di seeti xale yi, ak Ablaye Ndaw, rakki ustaas. Waaw, ñun ñoo fa àndoon keroog bi ñuy dem di ko seeti. Bañ demee si won na ma ay xale ci portable bu mu yoroon, waaye nekkut ca ñam ma woon, waaw.
Léegi moom moo retourné wu laajaat la ne la.
Moom moo retourné waat oo ma téléphone ne pour ma daje fa ak famille sama soxna ñi ma fa àndaloon bu ñu koy wëri. Mu ne ma après su may dem naa yóbbaale photo carte d'identité, maanaam photo xale, kayitu juddu xale yi, parce que dañoo war a jàng. Ma ne ko waaw. Li taxoon ma def ko it ñàkk a xam ak boobu jaxasoo naa.
Bi ma ko yóbboo keroog bi may dem, dama yaakaaroon ne sax man ak famille sama soxna ñi ma fa àndaloon ñoo fa war a daje. Loolu la ma waxoon, mais bi ma demee daf ma ne ñoom dañoo dem màggal, xëy na après màggal. Nee na ma nag après wax na leen pour ma dem jëli soxna si ak xale yi. Waaw, après bi ma demee lañ dem jëli leen. Bañ demee jëli leen it, ah, xaw ma jokkoon ak ñoom, xaw ma jokkoo woon ak ñoom, parce que dama yaakaar ne suñ jokkoon ak ñoom, bu jokkoo woon ak ñoom ñu waxtaanoon ba juboo. Sama xarit moo fa njëkk a dem jëli ko, ba mu demee dañ koo gàntal. Waaw, après la sama yeneen xarit door a dem jëli ko. Bañ ba sama xarit boobu demee ak ñeneen ñi mujj a dem, def na diir mu door a ñëw.
Voilà, léegi moom lan la jublu ci photo extrait de naissance su xale yi?
Loolu nag man moo ma jaaxal ba tax ma ñëw fii.
Ndax laajoo ko lan la ci jublu?
Dëgg, depuis boobu ba keroog ba ma fa jógee ko, ba ma fa demee, mu photocopier kayit xale yi, ba léegi jokkowaatuñ téléphone, dew ma fa. Keroog daal lañ gëj a gisee ma ak moom.
Léegi lan moo tax nga am xel ñaar, puisque ba nga koy jox muy photo amoo woon xel ñaar?
Ba ma ko koy jox boobu damaa jaxasoo ndax pression bi ma ñee teg te wër bi it presque su ma yeboo ne man dong maa ci nekkoon. Waaw, bi ma ko waxee it fekk denc kayit daf ñoo xaw a jafe, ndax bi ma demee seet samay kayit daal, ñett laa ñett, ñaar laa fa gis. Benn bi damaa dem si suñu chef de village, comme bi mu kayit bi ma la woon noonu, voilà, mu kiyal ma ko, mu copier ma ko. Ñetti yooyu daal laa yóbbu. Ci suñu jootaay sax dem na ba ne ma xale yi ndax danga leen di dénkaane? Ma ne ko man sama doom du ma ko dénkaane. Ma ne ko man sama doom sax incha Allah. Mu ne ma ne ko ñaanatuma Yàlla mu dem daara, xanaa ma am xaalis di leen fayal ñuy jàng, waaye pour jël leen yóbbu daara moom, mu ne ma ne ko kooku moom xalaatatuma ko, waaw.
Waa ji moom la la tudd?
Waa ji turam a ngi nii si kayit bi, dama ko jàppatut.
Gujaa bi.
Gujaa bi, voilà, Gujaa bi, waaw.
Léegi yow lan ngay xaar ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak autorités yi surtout?
Waaw, comme daal.
Bonne volonté yi.
Waaw, képp koo xamee bu fekkente ni daal lim def lu ko yoon may la, man amul benn problème. Bu fekkee ne da ko leneen la si jublu, ah, képp ku ma ci mën a dimbale nga dimbale ma ci, ndax loolu daal man tey na sama xel. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla kayit yi, kayitu juddu yi mu jël, te surtout kayitu xale bi réer ci la nekk, ah, te demuñ ñu ne ma xale yaa ngi nii xoolal, ndax ci kii lañ ma won. Gannaaw gi bi ma demee daal ba toog ba xalaataat la sama xel tey. Waaw, moo tax daal ma ne naa jéem a ñëw fii yeggee leen ko. Ko defee su fekkente ni lu ko yoon may la, am problème, ndax man moom Yàlla lépp lu mu dogal dama koy nangu. Waaye doone Yàlla lu mu dogal dama koy nangu. Xëy na bu fekkoon ni dafa faatu woon, wallaahi awma ci kon duma ci sonn. Bu fekkoon it duhut li ma laaj kayit yi, ndax dañoo dem rek seet gisuñ ko, ma jox ko sama numéro, mu jox ma numéro am. Léegi su feeñee mu oo ma ne ma ah, xale bi kat feeñ na. Su fekkente ni toog naa ba diir dem bi jàppandiwut, ma am crédit it ma oo ko laaj ko ndax xale bi feeñ na. Loolu moom amul benn problème si man. Man daal li ma si jaaxal Mooy kayitu judd yi mu copier, te man xaw ma lu mu si jublu.
Voilà, di ñaan rek képp koo xam ne xam nga ci wàllum yoon dara, mu dimbali la ci loolu.
Ci li laay war a suuli, parce que sonn naa trop trop. Fii mu may gis ni sax daanaka su taxoon nag Pa Assane bi ma fi fekkoon démb, sama ñibbi problème lay doon, parce que xaw ma fi li ma jotoon a départ si xaalis daanaka dafa jeex tàkk tàkk si yéeg ak wàcc bi, ndax xam nga foo xamul diggante bu gàtt ñu la fa laaj ay 2000, ay 3000. Bon, ba démb bi ma yegsee fii di ko expliquer Pa Assane, muy nit ku baax wax dëgg Yàlla, mu yëkkati 5000 francs may ma. Loolu moo tax sax ma mun a am lu ma delloo ji dëkk ba ne ko noonu su ma ñibbi dana jafe lool.
Mën nga joxe sa numéro pour au cas où kenn ku la bëgg a jàppale pour xam, pour expliquer.
Sama numéro nag kii la: 78 543 33 13. Sama portable sax ñëw, dama ko bàyyi kër ga dafa.
518, 78 518.
78 543 33 13, waaw, mooy sama numéro.
Merci beaucoup.